Sama rak, sama jarbaat xos, asalaamualeykum. Maa ngi am mbégte bu mag, wax dëgg Yàlla, tey teew fii ànd nag ak sama famille. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ay waajur bu baax. Maa ngi am mbégte teew fii ci cérémonie bi nga xamante ni tey dafa sori si man. Mën nga wàññi tuuti micro bi. Ah, bu ngeen déggee ma ne cérémonie bi dafa sori si man, nitu xol laa. Loolu moo tax ma choisir nekk waykat. Dama doon ñaan Yàlla fi ma jaar ci sama carrière ñafe ko, ndax dama doon dox ginnaaw raay ba Ndakaaru ngir réussite. Mais fi ma toll tey ci sama carrière, alhamdulilah laay wax, macha Allah, parce que bu ngeen déggee ma ne macha Allah, mooy namatuma dara. Maa ngi sant Yàlla, ndax sama rakk yi nga xam ne biñ may gëm, ñu gëm ma rek, mosuñu woon xalaat ne ëllëg dinañu àndandoo di liggéey. Tey ñoom ñooy dem di jëli, bu dee teraanga di ma ko andil, bu dee contrat di ma ko andil, bu dee relation di ma ko andil, muy sama rakk yi, ku ci mel ni Maxtaar, ku ci mel ni Xaadim. Ñett ñooñu su ma leen tuddee ak Jibi Fay, damay yem foofu, ndax sama staff famille la. Man yoratuma staff, famille laa yor. Kon tey fi ma jaar ci sama carrière ci musique ak dëkk yi ma dem wër àdduna, macha Allah. Et ndax ku amul kilifa, boo wéeroo rek da nga dañ lay buñ la bëmaxee rek nga daanu. Mais nag boo amee kilifa, buñ la bëmaxee doo musa daanu. Te man sama lépp dama ko teg ci kilifa. Ginnaaw bi ma jëlee samay waajur mu weesu, ma am sama tuteur muy Papa Bokar Diouf, muy suma kilifa. Man it am na ñoo xam ne maa leen yilif, muy ñi ma tudd, muy suma rakk yi. Tey toll naa ci musique foo xam ne uteetuma dara, ndax façon raaye bu ne am naa ko, ginnaaw Yàlla, yonent bi ak sénégalais yi. Dëkk bu ne dem naa fa ci kattanu Yàlla. Donc tey li ma dese mooy sama rakk yi nga xam ne biñ may gis di ma bëgg, di ma bëggee, di ma suivre, di ma topp te Yàlla rek tax. Tey ñoom ñoo ñëw jël carrière Pape Diouf tee ko en main, ndax dama naan avec toute ma modestie, commencé gu ma de, déedéet, ndax ñun li ñuy def bégal askan wi la. Et que tey ñoom am nañ ci taxawaay boo xam ne nit ku nekk loolu nga doon ñaan Yàlla. Kon may ñaan ngeen tàccu leen sama famille bu baax, sama rakk yi. Di remercier aussi sama soxna, di ko remercier, ndax nag daj na fi lu nekk ak ay mbokkam, mais mi ngi toog ànd ak ngor, gëm ma moom it, famille gëm ma, ba sama diggante ak ñoom amatul affaire goro wala kii mooy denc suñu rakk wala mooy denc suñu mag, mais c'est une famille. Di ko njëkkee ci suma mag Ismaïla Bass, lépp lu ma dugg mi ngi ci ak famem partout dans le monde. Projet bu am rek ñoom jiitu nañ ci. Di remercier sama famille, sama famille yépp fu ñu mën a nekk ci Sénégal, ci àdduna bi, maa ngi leen di remercier. Di remercier aussi la presse sénégalaise. Ñi fi nekk, xam naa ne ñi ma fi mag bariwul, ñenn ñi maa leen mag, ñeneen ñi ñoo maase. Waaye avant yéen, bi may door en 95, njëkkee ko ci Lemzo Jamono, am na ñu leen magoon ñu fi nekkoon. Mais dama wax ni man lu ma mës a am, Sénégal moo ma ko may, ca Cocorico ba li ma mujjee génne, muy la presse, télé yi, rajo yi. Boobu site internet sax xewagul. Ba ni site internet amee, la presse en ligne, lu ma mës a am ñoom yéen a ma ko may. Ndax nag ay nit la ñu, ah, ay nit la ñu. Te Li ñuy def, su ngeen ko dul woon wone, ah, du nu gis, du nu xam. Mais maa ngi koy jaarale ci Buur Géwél mii seen président. Vraiment maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama xarit yi, ndax su ma nee sama xarit yi, su ma leen limee ñoom ñëpp, ñi fees salle bi yëpp, sumay mbokk ak samay xarit ñoo fi nekk. Saala bi nga sànq mi ngi lim ku mel ni Ibra Gueye. Ñëpp ñëw nañu. Ñenn ñi mënuñu ñëw parce que nekkuñu fi. Ñeneen ñi sax dama leen ni jégal naa leen. Mais sama xarit, fu sama xarit mën a nekk ci àdduna, à travers les médias, muy Sénégal, Afrique, dans le monde entier, Pape Diouf mi ngi lay wax merci. Ndax raaya yi yëpp am, yéen la. Ndax yoon bu guddee, léeg-léeg mu lëndëm ba nga defee ne dootul leer, waaye léeg-léeg mu leer ba nga defee ne mosoo jaar ci lu lëndëm. Mais lépp ñoom la, nit yu baax yi nekk ci réew mi, nitu diine yi, nitu aada yi, nitu valeur yi, ba n'importe quelle génération. Parce que ñaari tali laa juddoo, yaroo banlieue Parcelles ak Ndakaaru, façon fans bu nekk laa am. Kon ñëpp maa ngi leen di jox cër. Sécurité bi bàyyiwuma kenn. Ku ma fàtte rek, sama xel moo fattu. Et di wax nag merci encore Badara. Maa ngi lay remercier encore. Kàddu yi rafet na. Et que nag nii la mën a demee. Ndax loo lu waay doon mu dëgër. Maa ngi lay remercier. Kàddu yi nga yëkkati, ku ko gis xam ne kàddu xol la. Sa xol moo doon wax, mais du sa kàllaama. Lépp loo wax ci man rek, lu ko raw mi ngi ci yow. Comme ni ma lay faral di wax, yow nitu valeur nga. Nit nga koo xam ne dama yàgg am ci yéen vision. Kii di yow, kii di Maxtaar, kii di Jibi, loolu laa leen daan wax. Gérer leen seen bopp, ndax gëm naa ni bu ëllëgee di ngeen dem lijjanti ay centaines de millions di ko andi pour Pape Diouf, pour ñu liggéey. Parce que Yàlla dënk na leen loolu. Kon yéen ñi ma Yàlla booleel, dama leen gëm. Ni ngeen ma gëmee, nu ko raw laa leen gëmee. Doy ngeen ma. Fu ma mën a nekk ci àdduna, doy ngeen ma. Waaw, doy ngeen ma. Muy fan si 100% Pape Diouf, ku mel ni Demba Waar ak ñi mu jiite, sama xarit yi, doy ngeen ma, ndax lépp yéen la. Merci Badara.
Merci.
Merci Zeynoul. Zeynoul, yow virtuose nga, ndax musique laaj na talent de, waaye nag laaj na xam-xam. Et que am nga image bu set. Tey ni ñuy royee ñoom Lamine Faye, ñoom Habib Faye, yàlla na ko Yàlla xare aljana, ku mel ni Cheikh Tidiane Tall, ku mel ni grand Adama Faye, ku mel ni Moustapha Faye, ku mel ni Papis Konaté, yow noonu lan lay béggee, ndax da nga mës a défendre la musique sénégalaise partout. Effectivement, sa qualité, sa crédibilité ak sa xarañ moo ma inspiré ba bi may dem Amérique, ñu amoon ay problème, ma woolu la ne la: "Zeynoul, dama bëgg nga ñëw ñu ànd nga gunge ma. Dañu am tournée bu am importance, mais dañu am déficit de musiciens." Keroog suñu tournée boobu def nañu un mois, dem nañ ba Montréal, dem nañ fu nekk ci Amérique, def ay festival yu mag. Mais joué nga basse, joué nga marimba, joué nga keyboard, maanaam lu ñetti nit war a def, yow mi kootu def nga ko. Kon je pense que ni loolu am na importance trop. Ma wax ko Sénégalais yi aussi xam loolu, que ni am nañu ay jaar-jaar yu rafet. Léeg-léeg nga nekk sa studio, invité ma, créer dara, proposé ma ko, ma woy ko. Liggéey nañu ay morceaux yu bari yoo xamante ni génnagul, mi ngi ci studio. Vraiment kontaan nañu sa déplacement. Ku ne xam na ni jot amul, mais teew nga ñëw sagal ñu. Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi nuyu aussi madame Samb bi nga xamante ni moo géré marketing bu kër gu mag gi ñu woowee 1xBet, parce que Olof nee na dukk dukk xel la, yomb yomb xel la, waaye nag meles say waaja. Te boo nee meles di nga noppal sa bopp, waaye di nga noppal ki lay dàq. Kon dama bëgg 1xBet ak Pape Diouf saala ñu raw sax meles, ndax métier boo gis da ngay ñaan Yàlla mu bënn, te bu bënnee rek lépp looy def, ah, da nga ciy ñaan Yàlla ndam ak réussite. Kon suñu collaboration muy Subatel Agency 1xBet ak Pape Diouf, damay ñaan Yàlla mu nekk réussite boo xam ne àdduna bi yëpp dinañ si teg seen bët, ndax mettiwul, jafewul, ndax liggéey kese la. Loolu moo tax Yàlla wàcce ñu ci àdduna. Suñ borom daf ñu fi wàccee pour ñu jaamu ko, ne nag liggéey leen. Kon lu nit bëgg rek ci réussite mën nga ko am, liggéey rek la laaj. Di maa ngi lay remercier, kàddu yi nga wax si man dégg naa lépp, rafet na trop, merci beaucoup. Ndax booy ànd ak artiste war a liggéey ak moom, am ci moom kóolute, image am doy la, liggéeyam doy la, crédibilité am doy la, yow it da nga ko war a gëm. Mais gis naa ni gëm ngeen Pape Diouf. Li ngeen ma gëmee nag nu ko raw laa leen gëmee. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Di nuyu aussi maître Thiam. Maître Thiam, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Di la remercier bu baax et di la promettre aussi que ni incha Allahu rabbi sunu yéene mooy li ngeen di xaar ci ñun ñu def ko ba def sax lu kawe sunu njort. Donc Yàlla may ñu wër ak kàttan ba collaboration bi nga xamante ni am na ci diggante 1xBet ak Pape Diouf, Yàlla may ñu si ndam. Maa ngi remercier suma jumeau Bakane Seck. Tey loolu mënuma ko ñàkk bañ wax, ndax lu jiin njàkk sama diggante ak Maxtaar moom mooy njàkk. Bakane mi moom a andil Maxtaar, présenté ma ko, ne ma booy kii daf la bëgg, sama rakk la, Maxtaar Diop. Maxtaar nag sama relation ak moom histoire la, histoire bu doy waar, yëg-yëg la, mbëggeel la, baatin la. Ndax sama carrière Yàlla dafa dogal réalisation yi nga xamante ni yu mag yi ma mës a def yépp dans le monde entier, mën naa ne sabab bi ci moom lay jóge, muy Bercy, di Zénith ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey su ma koy lim sax du jeex. Te du ma sax xalaat, parce que je pense que entertainment loolu mooy loolu. Ay nit bu ñu la gëmee, donte liggéeyuñu ak yow, te jamono boobu liggéeyul ak man, jamono boobu maa ngi nekk ak waa Prince Art, ma leen di nuyu de passage. Maxtaar day jékki-jékki rek woo ma ne ma: "Grand, am naa idée, lii laa bëgg nga def ko." Ma ne ko: "Mais loolu dina compliqué de." Mu ne ma: "Non." Ma ne ko: "Mais am na label bu may liggéeyal." Mu ne ma: "Non, nañ il faut que ñu rattaché wu ci sa label ngir loolu mu nekk." Donc ñu àndandoo def ko et tout le temps, tout le temps ak yeneen yi nga xamante ni sax c'est une vie privée, c'est une vie privée ci côté bu nekk. Donc mu am ci nag ndigalu ay waajuram. Sama ànd bi muy ànd ak man mu neex papam, neex yaayam, waaw. Donc xamoon naa ne su ma jëlee parole day daw, mais bëggoon naa mu jàkkaarloo ak man tey ma waxtaan ak moom, ndax lii yëpp moom la, ba ci contrat bi muy 1xBet, lépp moom la. Ndax nag sama papa daf ma daan wax naan: "Pap, teraanga kenn du ko xumtoo." Waaw, dañ koy wone, ndax sama talent Yàlla may na ma ko. Kon bu ma nit defalee lu baax, Du yàq dara ci li ma man martaba bi ma suñ borom defal ak li muy ndaw ndaw ndaw.
Yaa baax rek.
Moom ak Badara Gadiaga mi tey Yàlla si ñoom la jaarale contrat bi. Ma leen di remercier bu baax, di leen ñaanal, di remercier bu baax, di leen ñaanal, di nuyu ñi fi teew ñëpp, suma xarit yëpp, ñëpp teew nañu, ndax su ma tuddee kenn rek dinaa fàtte keneen, te gaa yëpp dañu ñëw pour soutenir ma, ndax foofu nag la ñu toll. Et di wax ne aussi Badara dafa sànq lu am solo. Mi ngi naan àdduna lépp Paris la. Ma ne ko: "Mais Badara, yow dafa mel ni dañ la nettali suma life." Ndax bi Yàlla dogalee ma jàng école, jam yam fi géwél yi yam.
Classe géwél yi.
Classe nante yi ñu yóbbu ma, ma dem defi plomberie. Mais nag macha Allah, ma xarañoon ci lool. Mais bi ma nekkee plombier, chantier bu ma mës a dem dama koy toj. Chantier bu ma mës a dem rek Ku ñëw dina xam ne géwél yee fi ñëw tey. Dañ doon dem ba bu ñu xëy siwul, carreleur yeeg maçon yi dañuy woo téléphone: "Waaye yéen xanaa ñëw leen tey?" Parce que ñoo doon animé chantier boobu, dañ doon woy rek. Donc ma ne Badara: "Mais est-ce que xam nga ne man sax damaa parier sama àdduna?" Ndax bi ma nekkee plombier, xarañoon ci loolu, bëggoon ko, mënoon woy nag, daan woy ci chantier yi. Dama dem ba à un certain moment ma parier ne non, métier mi baax na lool, ndax boo ko jàngee dootul réer, mais Yàlla am na benn don bu ma may. Su ma nee dama ni dina am ñaar ba ñett ñu ma déglu, te maa dem xool loolu mu gën a nooy, ndax fii moom ay marteau ki beneen rek ngay dóor vraiment. Kon àdduna lépp pari la. Donc may remercier le PDG Mohamed Thiam, Mohamed Dieng. Mohamed, maa ngi lay sant bu baax. Di la nag wax ne la suñu relation teranga la. Devise bi mooy ngor ak liggéey. Donc lépp loo xam ne yaa ngi koy séntu ci Pape Diouf, ci image, ci crédibilité, ci efficacité, pare nañ pour jox la loolu ni nga ko bëggee. Donc di remercier ñëpp, di remercier aussi la presse, di leen xamal ni produit bi yéen it sédd naa leen ci. Waaw, la presse, sédd naa leen ci, ñu àndandoo liggéey ko, parce que liggéey rek moo wóor te liggéey rek mooy dëgg. Vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup.